Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar bu tiis lañu daal di nemmeeku fii ci Kaolack Nangaan, quartier bu ñuy wax Touba Ndorong. Quartier bi nag tey ba ñu jàppee 18 heures ba 19 heures, ab benn accident bu métti moo daal di amee ci kaw tali Touba Ndorong bi, ci côté benn district sanitaire hôpital bu ndaw la. Boobu nag benn maire moo ànd ak benn doomam bu góor njool ci kaw daal doon seeti benn gorom bi nga xamante ni moo doon matu, nekkoon ci salle de maternité bi. Waaye nag maire boobu, ginnaaw ba ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi, daanaka amoon na lu toll ci 60 at ak lu topp. Moom boobu maire nag, daanaka ab benn taxi moo ko jotoo faat. Taxi boobu jaune noir la. Ab ki ci nekkoon ba faat ko, ci information yi ñu am, nee nañ nekkutoon chauffeur oto bi, dawalkatu Jakarta la woon rek bu daal di wàcc ci velom, daal di jublu yéeg ci taxi bi. Noonu la rañaane maire bi, daal di jaar ci kawam 16 yoon, daal di koy faat ba mu ñàkk bakkanam ci saasi. Noone la askan wi daal di jël seeni téléphone, daal di woo sapeur pompier. Laata muy ñëw nag xaw naa am tuuti waxtu, ba tax na yooyu sapeur pompier ñëw nañ ànd ak police ngir ubbi l'enquête bi. Le yi askan bi nga xamante ni ñoom ñooy daal di yeewoo ci quartier bu ñuy wax Touba Ndorong extension, nekk ci kaw tali bi, ñu ngay daal di naqarlu ni mel, ndax li ko waral du dëgg du yoon, ndaxte lii dafa ñaaw. Maire boobu nag génn na àdduna te du daal di tekk bët ki nga xamante ni moom moo di ab sëtam bi nga xamante ni moo daal di juddu te mu waroon ko seeti. Pape Waly Dione, Bëri Bagage TV, Kaolack Nangaan.